Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de. Kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Na mbooleem xalif généraux yi, na mbooleem kilifa diine yi def dajaloo, ñu def marche. État xam ni lii naqari na jullit ñi, ñu taxaw ci, ñu ni lii dafa war a dakk, parce que lii saaga aw nit la, parce que kuñ fi wax sa maam nanga naka sudul noonu, état yëg ko. Ana ñi nga xam ni bërki démb bi ay gandee ñëw di màggal si, état ni leen charge yi ñu doon yi Macky Sall ak yeneen nguur yi daan jël pour gan ñi daan jël, mën nañ koo defaraat, mën nañ nangam. Ana ñi jugoon naan ñooñu dañuy xeex Sëñ Tuubaa? Ana ñooñu? Ana ñi nga xam ne barki démb ñoo fi taxawoon di wax naan xeet sàng wala boog nit sàngam ñi dañoo bëgg a xeex kilifa yi? Ñoom ana ñu? Yow nga toog ñu wax ni Sëñ Tuubaa lam nekkoon, Seydi Hadji Malick Sy, Baye Niass, Bu Kunta Njaasaan, Imaamullahi Mahdi, ñoom ñëpp waa ji nee na la ñu nekkoon, sama dàllu sëriñ wii moo ko gën. Xat dammul, dara yëngatuwul, kenn waxul. Ñii nga yaakaar ne bëgg nañu réew mi, ñii nga yaakaar ne bëgg nañu réew mi. Man ñi ma ci xamoon ñu nekk ay yàlla yàlla Sénégal gépp, defe naa gisoon nañu ma daan def ak ñoom émission, gisoon nañ ko. Mais ñoom daaw ma leen dégg ñuy wax lii de. Ñoom moom daanañu wax naan gis Yàlla, dañuy xool seen borom bi. Def ma defoon ak ñoom émission ñaar ba ñett émission, defe naa si seetaanoon ngeen ko. Mais lii moom musuma koo dégg. Nit ku toog ni la yow sama dallu sëriñ wii moo gën téere bii. Subhanallah, réew mi ni tekk, kenn yëngatuwul. Problème am na, problème am na. Lii moo jaroon woote rassemblement, lii moo jaroon maanaam jullit yëpp daje, ñu ne lii moom bu mu amati. Comme fexe nañ ba col gu ñaaw geeg wax ju ñaaw jàng ci penc mi, mënuñu ci dara. Nañu fexe nag ba lii ñu am muy respect bi desoon ci diine ji moom nañ ko fa bàyyi. Mais ñëpp xam nañu wax ji ñaaw na, wax ji bon na, wax ji soof na, wax ji fu mu àgg ci méttit àgg na fa. Waaye doo ci dégg Boy Fall de, mukk, doo ci dégg Boy Fall, doo ko ci dégg de. Moo tax kon mbokk yi, lii loolu ab yóbbante la rek. May ñaan kilifa yi dend ak kilifa diine yi, nañu dagg lii yónnee ko kilifa diine yi, ñu xam ni li sa taxoon Sëñ Tuubaa di sonn, li taxoon Seydi Hadji Malick Sy di sonn, Baye Niass ak kilifa diine yëpp di sonn. Am na waa ju jóg nee na loolu lépp du dara. Ay jamono bi fi professeur Sankharé génnee wax ni alxuraan dafa am ay faute, jullit yëpp génn ñu def benn bloc. Li professeur waxoon, lii moo ko gën a ñaaw, lii moo ko gën a bon, lii moo ko gën a salte. Kon boog maa ngi demandé waa ji na génn tuub, génn maanaam na génn tuub li mu wax, jéggulu jullit ñi li mu wax, te continuer li muy def. Jiide nag valable na ci boo juddoo gëmoo Yàlla, gëmoo yonent, gëmoo alxuraan, gëmoo dara, gëmoo aj màkk.
Waaw Amir, waaw, xam nga Cheikh, li ma xam si moom bu ma la doon wax rek, maanaam nga xamoon ko daal, maanaam day soo ko xamoon ba dund ak moom rek, da nga koy ñaanal yërmande Yàlla. Waaw, Cheikh, maam Cheikh mun Cheikh dem na ba kii bi abbé Foundiougne boobu noonu, Cheikh dafa xaritoog moom. Waaye 31 dongaam yi dañuy dem foofu ci feetu 31 gi, mbaam xuux yi ñuy rey noonu dañ leen ciy jox ñuy lekk di naan ci sàngara si. Waaw, xaritu abbe bi la. Waaw, dongaam dañuy takk ay croix. Cheikh reconnaître na loolu sax. Waaw, day boo xoolee Cheikh moom mi ngi noonu. Waaw, dongam yi mas naa leen a fekk foofu ñu naan Isa Ibnu Mariama, ñu ngi takk seen kii yi, seen croix yi, Isa Ibnu Mariam, Isa Ibnu Mariam, di tëgg di naan takk croix yi. Xam nga ne loolu kay moom ah ñu def na te loolu fu njoñ la woon. Après nag Cheikh jël micro bi commencé. Waaw, mi ngi noonu, xam nga mi ngi noonu. Moo tax Cheikh moom daanaka daal mi ngi noonu. Waaye xam naa ni boo demee ba wax ko xol bi, maanaam nekk na nit koo xam ni nag moom bi si kii bi moom gaawul mer. Fi mu loolu yi gaa yi wax yi yépp, Cheikh moo jàkkaarloo woon ak moom nii. Nit ku woyof la, nit la koo xam ne ku woyof a woyof la. Boo demoon naan ko ci caaxaan nga nekk, ci tappale nga nekk, bu la doo ngay déggul, soo ko waxee moom du la wax dara, daana maa ngi ci sama dëgg, day werante ak yow. Waaw, toog ci kii bi, waaw, di kaf ak yow, mais du ko jël. Man ngeen a werante nii, xanaa dongaam yi daal laay kii nii même mi ngi noonu. Mais bu dul loolu kay Cheikh moom boo jàkkaarloo moom lu la neex man nga ko waxaay, du am jafe-jafe. Waaw, mi ngi noonu. Te boo waxee ak yow day tontu, waxtaan ak yow bu nitee ana. Waaye lii muy wax nii moom, boo demee ca mbind ma, kilifa gi wax na lu toll noonu de. Ñee nag moom dañoo soxor, dañoo rëy, dañoo iñaan ak rëy a nekk ci ñoom, jàpp ni ñoo gën ñëpp. Waaw, loolu la. Moo tax man Cheikh jàppewuma ko. Moo tax bi ma ko daan dégg nii muy calle calleeg yooyu noonu, Cheikh cinéma laa ko def. Waaw, Cheikh même ña nekk fu ñuñ sax ay cinéma lañ koy def. Cheikh boo ko gisoon yow ab cinéma nga koy def. Fii boo toogoon ak moom benn bis nii. Léegi sama staff bi da ko doon wax naan ko yow Cheikh, est-ce que doo dem Màkka? Fi mu toog noonu rek, bi mu ko waxee rek, jikki-jikki rek Cheikh daal di wéq kii bi, bidon bi nekkoon foofu, daal di am daal di wéq bidon bi rek, daal di saaga ni kay dem Màkka nangam taan. Waaw, waay yow, waaye wala bu ma nee ah dinaa fa dem sax, waaye gis nga bu ma doon dem Màkka sa njaay ba damay bàyyi ba gaa yi dugg ci aéroport bi, ba ma yéeg ci avion bi, ba avion bi naaw ci kaw, nga xam ni booba du bëkki kii, ma commencé di leen rukk laa ilaha illallah. Waaw, daal ne xanaa kay avion, waaye dinaa leen rukk laa ilaha illallah. Waaw, damay bàyyi, am nañ problème boobu. Man ko Cheikh, boo dee Màkka danañ la rey. Ma ah man lu ma fay wuti sax, même Touba génñi Kaaba gaa fa nekk sax, nekku fa, Kaaba gaa ngi loolu ay wax la rek. Cheikh kay ñuy toog di waxtaan, Cheikh daal mi ngi noonu. Waaw, man Cheikh cinéma laa ko def. Moo tax bu ma gisee gaa yi sonn ci moom mooy loolu. Waaw, dongaam yi dañ daan toog, Cheikh dañ daan waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Maanaam bis buy ñëwee donga yi ñoom dongaam yi ñoo naa ma sang ñëw na. Waaw, donga yi sang Cheikh Ndiaye lañ ma daan wax. Waaw, sang Cheikh Ndiaye, dongaam yi loolu lañ ma daan sang Cheikh. Waaw, Cheikh moom man moom théâtre la nekkoon ci man. Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Ndiaye, macha Allah, yow kay ni nga waxee nii xam nga ko. Lii kay moom mooy mbir mi, nii la mën a demee. Pourtant nag bu njëkk damaa foogoon ne moom dafa dof, wérut, man loolu laa foogoon. Mais ndekete yow lii nga wax nii moom mooy li am, mooy que ne naankatu sàngara la, ivrogne la, nit ku bon la, ku yées. Looloo ko waral ci lii. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan sàngara moom mooy ndeyu ñaawteef yi, mi ngoog. Kon lii moo ko yóbbee wax yu bon yu ñaaw yi nii. Waaw, waaye nag lii du ko teree nekk yéefar de. Waaw, ndax ma ngay wax wax yi te bu xam naa ne du ñàkk mandeem day rees, ndax mënul dëkk rek chaque jour di mandi di mandi di mandi di mandi chaque instant. Léegi nag ba muy mandi mu wax wax yu bon yii nii, waaye bu mandeem reesee war naa toog delluwaat ginnaaw ci lii nii, su fekkee ne moom tayu ko mandi moom moo taxoon mu ko doon wax. Waaye nag sëgam ma nga cay dellu di ci delluwaat, moom amul ngànt, moom yëfër la, yëfër la. Ndax su fekkoon ne Fan nga koy dogalee ngant mooy que ne fa mu waxee ne bu waxee ne exemple man ba may wax lii dama tàqalikook sama sago, nekkuma woon. Waaw, nga xamante ni jamono ja nga xamante ni tàqalikoowul sagoom, mi ngi ànd ak xelam, mu dellu ginnaaw ca wax ya nga xamante ni daf ko doon wax, waaye day defaat tànt delluwaat waxaat la gën a pire la mu waxoon. Kon kay kii moom vraiment amul ngant, yéefar la. Te beneen bi li lay won ne ñoom wax yi nii ñoom dañ koo gëm, moom mooy que ne xanaa dooma wax ne ma ñi toog ci tànt ba ñëppay màndi, góor ñi ak jigéen ñi ñëppay jamono jooju ñooy taxalikook seen sago. Ndax su waxee ñoom dañ koy dëggal di yuuxu di ko wax ne ko li nga wax dëgg la, ba pare continuer wër di ko topp mu am ay taalibe. Waaw, kon lii nii pas-pas la boo xamante dafa bokk ci ñoom. Te maa ngi dégg sa benn audio sax yaa ngi wax naan moom sax ci jëm boppam gëmul sëñ bi, gëmu ko. Ko mu gën a gëm kooku nga jàpp moom mooy Ibra Fall. Te Ibra Fall moom it ci yoonu kéefër la jaaroon, mooy bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, bañ a joxe azaka, mi ngoog. Waaw, kon sigam koo koy sëriñam moom ñoo bokk àtte, ñoo bokk àtte.
Su ko defee nga comprendre ni Cheikh ci jamono bi muy wax wax yii, jamono bu mu koy wax rek Cheikh tàggale ko naag sagoom, tàggale ko naa akum xelam. Waaw, ci jamono bu muy wax loolu, ndax Cheikh bu paree bay wax sàngara si la day naan sàngara ba màndi. Li ma lay wax nii moom lu wér la, day naan ci sàngara si ba màndi doog a mën a concentré wu di wax. Nit koo xam ne nag sëñ bi balaa wax day naan sàngara ba ni dur doog a mën a wax, kooku xam nga ni erreur rek lay wax. Waaye Cheikh xam nga ni lii muy wax nii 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 bu naanu sàngara du kii. Waaw, ndax fekk naa ko ba tàyyi mu réglé, maanaam mu toog réglé naanu sàngara, may waxtaan ak moom ay waxtaan yoo xam ni mu may wax waxi nit. Waaw, ñuy waxtaan nii ci wàllu àdduna, waa ak doxalinu àdduna, ñu ci waxtaan muy ree ndeysaan. Nga xam ni maanaam wax dëgg yàlla ni ngay déggee muy wax noonu nii, maanaam ci yu naan laay laay la laa di wax di ŋàppiku nga di ko dégg nii, mais boo demee ba àgg janoog moom mu nitee rek, nekk nit rek, danga ne kii daal daa aaje ak ndimbal, aaje na ndimbal, aaje na ndimbal, ndeysaan, aaje na ndimbal. Cheikh, man bi ma nekkee Kaarang ca frontière u Gambie ba, kër gi ma nekkoon luye woon fa ak daaray Cheikh ji, ñoom ñoo jëlloo. Beneen bi ci topp, sama staff bi këram gi mu nekk ak daaray Cheikh ji ñoo taqaloo. Waaw, Cheikh bu ñëwee foofa la am daara. Waaye Cheikh këram gi nga xam ne fa lay fanaan nekk fa ma nga Funjuñ. Léegi Cheikh ni muy doxee mooy dëkk bu mu fexe ba dem, day fexe ba mooy si karam yooyu muy joxe, fexe ba gis fa benn waay rek ku am xaalis, Cheikh fexe ba not ko. Bi mu ñëwee Kaarang noonu la def, fekk benn électricien boo xam ne ndeysaan ku mënoon a liggéey la, Cheikh fexe ba not ko. Bi ko Cheikh no demee ba not ko ba dugal ko ci affaire yi, kooka nag amoon na benn soxna boo xam ne gëmut woon Cheikh, waaye Cheikh daa fexe ba tàqale kook soxna sa, may ko keneen koo xam ni ñoo bokk ay mbir, may ko ab yàlla yàlla, daa di fexe ba tas soxnaam soosu. Kooka moo jël këram may ko Cheikh. Bi mu ko mayee Cheikh, Cheikh nag dafa am dongaam yoo xam ne ñoom donga yi bu ñëwee dañuy nekk ci fenn, Di yelwaan, bu ñu xëyee di yelwaani, ñenn ñi sax moom danañ dem liggéeyi, maanaam di yelwaan di dajale, di dajale, di dajale, ñenn ñi yelwaan di liggéey di dajale ba tabax foofa kër, dëkk fa. Waaw, tabax fa kër mu nekk seen daara. Noonu la ñuy def. Ndax boo demee Kaarang am na ñoo xam ne dañuy xëy di liggéey, di jaay ci, di yor ay sareet di liggéeyi, am ñoo xam ne dañuy jaay yàpp, am ñoo xam ne dañuy liggéey ci maçon, bu ñu wàccee dellu ca daara ja, maanaam waa di liggéey daal, di tabax ba tabax kër, tabaxal seen kër. Waaw, ndax noonu lañ def ba am foofu. Bu dee ca Gàmbi, kër ga ñu am ca Kasarut, dem naa fa, dem naa ci seen kër yëpp. Dafa am benn Gambien bu am xaalis, moom la Seex fexe ba képp ba dugal ko ci affaire yi. Kooka daal di jënd ak kër jox leen ko, tabaxal leen ko ba mu egg. Kooku kee la ne Allemagne. Ba pare jëndal leen benn camion boo xam ni day transférer bagage, maanaam day charger bagage di yóbbu Dakar di andi. Noonu la genre société, noonu la Cheikh def foofu noonu ka ba am fa daara. Ñenn ñi donga yeen yooyu de dem nekk foofa, am fa kër gu rëy sax. Waaw, bu dee Foundiougne, Cheikh benn militaire la fexe woon ba, ancien militaire fexe woon ba duppar ni ko ba may ko fa kër. Cheikh installé fa. Noonu la Cheikh di doxe, di am ay mbooloo di kepp. Noonu Cheikh noonu lay def. Léegi Cheikh, man bi ma ko seetee Foundiougne, fekk booba Cheikh dafa jóge woon, amoon na benn oto bu kii booba sax taxaw gut mu kii benn mooy oto benn porte yooyu nga xam ni benn porte lay ci ginnaaw, mooy oto yoo xaw a ndaw yooyu, moom la amee woon. Cheikh nag demoon fële dëkk ba Kidira ak yoonu naqar wi, doon fa defi ay cant. Ba mu ñëwee nag mu feebar. Fekk man booba dama jóge woon fee, dama jóge woon Kaarang doon dem Dakar, jaar yoonu Foundiougne bi pour war a na jéggi pour jaar Fatick bi. Yoon woowu moo gën a gaaw parce que yoon woowu dañ ko doon def. Ba ma nee guddi jot, sama xel mi dem, ma ne waaw, fàtte naa ni kat Cheikh, xaaral ma dem kër Cheikh. Baye Fall yóbbu ma kër Cheikh. Ba demee fekk nuyoo, ndeysaan, ma laaj leen, ñu ni ma Cheikh dafa feebar. Ndax man ko lu ko dal? Ñun ma dafa demoon Tamba. Fekk man booba Kaarang lañ xamanteeg moom, daanaa ñëw këram ga ca Kaarang, ñuy waxtaan nii, dongam yi buñ masaa ñëw ñoom ko. Waaye nag keroog laa jëkk dem këram ga ca Foundiougne, ñu ne ma dafa demoon fii ay cant, ba mu ñëwee mu feebar. Ah, ma ne ah waa, xaaral ma bu kii ma moccal ko yaram bi, man day kii. Après taalibeem ya dem foofu, ndeysaan, ba gis mu ne: "Sëñ Njaay, yaram wi de dafa xaw a jagadi, waaw, ñaanal nu rek ñu wér ak jàmm, waaw, ndeysaan, ba mën a dellu ci liggéey bi, waaw, ñaanal ñu Yàlla defal." Ndeysaan, nga gis mi ngi yor kurus gi, ñaanal ñu rek, waaw, wax waxi nit, sama yaram daw nag, ndeysaan. Fekk boobu ma ne Yàlla, wallaay, sama xel mi dem, ma ne Cheikh daal mi daan cakki-cakki nii, ndeysaan. Taalibe mi am Cheikh bi dafa feebar, ndeysaan, ma am naa yërmande ci moom noonu. Waaye gis nga ko, boobu dafa feebar, li may wax nii dafa feebar. Mais Cheikh, ba ma xëyee suba, ñu ma julli ban pare, dongaam yi wutal ma si jaade, ñu julli. Après, ndeysaan, ma daal di dem. Mais beneen yoon ba Cheikh ñëwaat Kaarang, fekk mi ngi wér gi, ñu dajawaat. Dongam yi ñoom bu ñëwee dañ naa ma Cheikh ñëw na. Man Cheikh cinéma laa ko def. Après ma ñëw, maa ma: "Sëñ Njaay, noo def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi rek." Maa ma: "Alhamdulilah." Ma ne ko: "Ah, yow feebaroon nga de ba nga tey." Mu ne: "Oh, man du ma dee, Njaay." Moo da bon loolu bon fe donga yee la wax taxul ma feebar de. Booba kiiw mu ni ma booba jëmm jee feebar, mais ruugi feebarul. Man ko: Cheikh, baal sa caaxaan yii di ko wax nii ba nii ndànk. Ma ne ko: "Cheikh, jugal ci lii nga ne." Ma moo man ci dëgg laa ne de. Ma naan ko ma léegi après booba donga yaa nga sori na de. Après ma naan ko: "Waaye yow Cheikh, ndax yoroo ay junneeg ay seytaane yooyu ngay?" Ma non. Fekk ñuy waxtaan waxtaan wu yaatu. Cheikh sama waay, maanaam ma li ma lay wax ni ma dañ doon toog di kii di waxtaan bu baax. Waaye nag damay bàyyi ba donga yi sori, Te Cheikh am njàngam soriwut, Cheikh jàngut, ndax bañ naa ko man sax bu ma dikkee bëgg a wax ak moom daan la moom yoonam nekku ci alxuraan, xamul alxuraan, xamul kii. Waaw, Cheikh lu mu wax daf koy yàq. Moo tax ma xool de xam ne Cheikh ku jara yërëm la. Waaw, Cheikh sàngara si muy naan, Cheikh doon nañ waxtaan de benn bis mu naan ma gis nga njaay murid yi, loolu muy wax gëmul murid yi de, dañuy nax nit ñi di sàcc seen xaalis ci lu dul dëgg, ay tappale dong lañ ne. Daan ne ma màggalu Tuubaa, dégg nga de, màggalu Tuubaa gi mboolem ku dee ci màggal gi sawara la jëm, ñii dañoo réere sëñ Tuubaa. Waaw, Cheikh li mu leen di wax kay, Cheikh gëmul Mbàkke Mbàkke. Waaw, Cheikh daal maanaam daal comme muy wax ci sëñ Tuubaa sax, Cheikh sax gëmul sëñ Tuubaa. Cheikh daal ku dul Cheikh Rafal man naa ne daal xëy na man doog ci débat yi ma toog ci ni ma ko mën a attee daal, xëy na Cheikh Rafal la gëm, man daal man loolu laa jàpp, waaye Cheikh ku dul yooyu Cheikh gëmu ko. Waaw, Cheikh gëmul dara. Waaw, mi ngi noonu, moo tax daanaka jàppal ko ngànt. Te nag Cheikh lii muy wax nii, boo demee ca mbindum gaaña, mbindum kilifa ga, wallaay du caaxaan, kilifa ga wax na lu tol noonu. Waaw, wax na lu ndax Cheikh moom bañ na ko ba danaan dallu sëriñ bi moo gën kii bàqara ba naasi. Loolu Cheikh ba mu ko dalee wax yàgg na de, maanaam gaa yi ci maanaam daa tësul woon ci internet yi rek maanaam, mais Cheikh loolu li mu koy wax daa bari, maanaam booba comme li mu koy waxee nii, lim koy wax lim ko yàgg a wax daa bari. Waaw, soo waxee mu ni bàqara ba naasi, waaw, mu ni bàqara ba naasi diggante nag ya ak nit ña, loolu lay wax moom, noonu la ko jàppee, mu ni nag ak nit ba foofu, mu ni aw dàll leen gën. Waaw, mu ni ndax nit day tooñ yàlla di wax wax yoo xam ni voilà, waxoon na ni laa ilaha illallah moo gën julli, laa ilaha illallah moo gën woor, laa ilaha illallah moo gën natt asaka, laa ilaha illallah moo gën dem Màkka. Mu wax la man ko Cheikh yooyu, mu ni yàllaa gën julli, yàllaa gën woor, yàllaa dem kii. Waaw, lii boo ko laajee, boo ko laajoon tey ne ko bàqara li tax nga ne moo gën bàqara ba naasi, daan bàqara ay nag la, waaw, nag la rek, naasi nit la. Waaw, man li ma wax xam Cheikh mu juyal wax ja, nga xam ne Cheikh moom wax dëgg yàlla man daal jàppal naa ngànt Cheikh, man moom Cheikh moom wax dëgg xëy na waxam yii man Cheikh moom méréw tey jii moom boo bëggee dégg dëgg tey xalifa bee man Cheikh laa gën a àndal ci xalifa bi, Cheikh laa gën a àndal man laa wax ci sama question bopp ak li Cheikh di wax lépp, ndax man Cheikh moom xam naa ni sonnu ma ci, ndax Cheikh ñoo ko topp ay bandee ko topp, Cheikh ay wëyu kese ñoo ko topp. Cheikh boo demee buy wax ñi koy wër waaw waaw jaay di tux yàmba ja ña ngay tux njaa di naan sàngara, man damaa xam ne Cheikh moom sànku na. Waaw voilà, Cheikh moom moo tax mbiram amu ko, Cheikh ñi ko wër yépp ay bandi lañ képp. Voilà, waaw, te Cheikh dafa muus, maanaam intelligence yi, maanaam bu amee ko xam ne dafa nite, Cheikh du nangu dongaam yu am xaalis yi, ñi nga xam dañoo am xaalis, ñi nga xam ne dañuy kii, Cheikh di leen téye ci daara ji, déedéet, Cheikh du nangu loolu. Amoon na benn waay bu doon jaay ay téléphone, yor place bu baax, gis nga bi ko Cheikh joxee affaire bi, xam nga affaire bi boo ko yoree ba sawaay nar a dof ñëw ci Cheikh commencé bëgg a takk kii bëgg Cheikh den ko mukk, demal yeewi naa la, defal demal ca place ba nga toog nga commencé liggéey, waaja dellu commencé liggéey, yor kéem di liggéey. Cheikh ki muy téye mooy ki nga xamante ni si maanaam amul dara, ñi nga xam ne amul dara mooy sàng ñooñu lay téye. Mais Cheikh intelligence am yi ko topp, ñi nga xam ñoo ko jox xaalis bi di ko jox ay oto yooyu, ñi ngi bitim réew, Cheikh du nangu mukk di leen tërbiya, di leen muy projet di yàqu. Man maa la ko wax. Waaw, Cheikh daf koy wax. Waaw, kon daanaka man fi mu ne nii Cheikh man uma problème ak moom, ndax man Cheikh xam naa ni buy wax sàngara lay naan, yàmbaa jaa ngay tux, moo loolu moo dama koo teg sama bët, Cheikh biteel baa ngi fii. Waaw, boo taxawoon ak moom rek daanaka da nga xam ne Cheikh moom mooy loolu. Waaye gis nga man de man laa wax de, buñ tegaloon Muntaxa ni toog nii, Cheikh taxaw ne man ca Cheikh laa jëm, ca Cheikh Jaañ laa jëm de.